Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biiram ak ci bitim réew, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Touba, fii ci pencum Ndar Fall, fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, waaye di leen nuyoo fii ci kanamu jàmbaar jii day nekkal ko fi muy Serigne Cheikh Bintou Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di santaat nag sunu borom tabaraka wa taala niñ koy defee at mu jot. Xam ngeen ne Sëñ Aline Badara Ndim ak ku ci mel ne Serigne Abdou Ndiaye, Serigne Mun Ndiaye Faye, ndeysaan, ñoom lañ àndal liggéey bi. Waaye saa boo xamante ni bi rek tegoon nañ fi tànk sunu tànk fii ci biir kër gi, sunu xel dem ci sunu jàmbaar ja Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Yàggul dara ndog yi ñu ko fa mujj a fekk rek, ndeysaan, ci palanteer bi la génn di wax ak ñun. Am na bis mu naan ma bi ñu yenn ndog yi di ko yóbbu Njaareem, boobu ñu ngi koy toggee Njaareem, Sëñ Abdoulaye di ko togg, maag Sëñ Abdou Fati Gueye, nee na maa yonu boolu Sëñ Abdou Fati Gueye yoru mburu ma keroog. Waaye boo ñëwee rek fii tey gis jàmbaar ci Serigne Cheikh Bintou ni mu taxawoo liggéey bi, ci ngay xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu mu doon, ndax da ngay xamee ne tey ndekete kon Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar jëmm ji mu fi bàyyi muy Serigne Cheikh Bintou yanu na liggéey bi, téye ko ci loxoom bu tedd ba. Waaye Yàlla dogal itam mu wone maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg koo wane nag. Sëñ Cheikh Bintou dañ ko yàgg xam nun. Defe naa Jazbul Murid moom sëñ Cheikh Bintou ci fondation bi la bokk, bokk na ci ñi nga xam ne fii ba Ndar, fii ba Caaka Njaay. Defe naa li may wax sëñ Aliou Badara xam na ci dara, muy jàmbaar joo xam ne naka jekk rek maam da ko ñor lool, naka jekk Cheikh Ibrahima Fall fu mu mas a dem ci àddina bi loolu lay wone. Ba tey mu yore liggéey bi nga xam ne Cheikh Modou Abdoulaye moo ko bàyyi ci loxoom, Yàlla na yàgg ci loxoom, ànd ko nag ay rakam, tàmbale ko Cheikh Abdou Lahad Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, taxawu ko bu baax a baax. Waaye mboolem seex yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di ci ziar bu baax sunu Baay Taala Ñang moom sëñ Moussa Ñang Kollu, waaye ziar ci baax Cheikh Ibra Dieng moom Cheikh Babacar Dieng, waaye ziar ci baax a baax sëñ waa njaboot sëñ Mbaye Diouf Colobane Mbane, sunu nijaay Mbaye Diouf, ñu ngi koy ziar baax ak liggéey bu am solo bi nga xam ne léegi ci sunu kanam rek ndeysaan jébbale na ko. Waaye ziar bu baax a baax ku ci benn Cheikh Sidi Diop di jàmbaar lool, moom itam yàgg taxawu liggéeyu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ba tey jii mu des ci njaboot gi, Serigne Talla Ablaye, Serigne Cheikh Bintou ndeysaan di la di taxawu bu baax a baax li fi Cheikh Modou Abdoulaye Fall bàyyi, waaye di taxaw bu baax a baax liggéey bi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bàyyi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Abdou itam di sunu xarit, di sunu wëllëre, ak mboolem njaboot gi nga xamante ne bi ñoo taxawu Serigne Cheikh Bintou ci liggéey bu tedd bi. Xam ngeen ne waxtu wi nag saa boo xam ne togg nañ ndog yi dañ koy teg ci ay oto yóbbul ko Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Defe naa fi mu toll nii ay 1 heure moo war a de jot 13 heures jàpp 14 heures, dafay teel a noppi, ndax xam ngeen Serigne Cheikh Bintou day bëgg rek bu ko defee ndog yi teel a dem ci jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, ñu dajale loolu lépp nag àndandoo yóbbul ko ki nga xamante ne bi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye ku ñëw fii ci kër gi tey da ngay xam ne liggéey bu tedd bi fi Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar bàyyi, Serigne Cheikh Bintou téye na liggéey boobu, yaatal na ko bu baax a baax, ndax mboolem ñi sëñ Modou Abdoulaye àndaloon liggéey bi, mboolem seex yëpp ñoom la dajalewaat ànd ak ñoom liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridine. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu dugg ci biir rek teewlu kàddu yi ak xoolaale liggéey bu tedd bi te dellusiwaat.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jëf lañu tànnal.
Jëf la ñu tànnal.
Te nee na la ñu tànnal ci jëf yi.
Te nee na la ñu tànnal ci jëf ji.
Mooy li gën ci jëf yi.
Mooy li gën ci jëf ji.
Ndax nee na maam Cheikh Fall bi mu yëree àdduna.
Ndax nee na maam Cheikh Fall ba mu yëree àddina.
Xool xeeti baax baax yëpp.
Xool xeeti baax baax yëpp.
Mu xool ne yaara ci gën.
Mu xam ne yaar ci gën.
Bi si jiitu.
Bi si jiitu.
Mooy kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadu
Mooy kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam.
Mu féetewoo loola.
Mu féetewoo loola.
Loolu ay wax la.
Nee na loola ay wax la.
Nee na mbooleem wax yi looloo ci gën.
Nee na mboolem waxit looloo ci gën.
Mbooleem wax yëpp.
Nee na mboolem wax yëpp.
Nee na laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah moo ci gën.
Nee na laa ilaaha illallah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën.
Na alxuraan ba mu jeex.
Nee na alxuraan ba mu jeex.
Baat boobu rek.
Baat boobu rek.
Moom la bëgg a jàngale.
Moo la bëgg a jàngale.
Moom la bëgg a saxalit.
Moo la bëgg a saxalit.
Kon wax yëpp booboo ci gën.
Nee kon wax yëpp kon booboo ci gën.
Nee na mu wër jëf yi.
Nee na moo wër jëf yi.
Bi mu waree jëf yi.
Moo war a jëf it.
Mu xool jëf yëpp.
Mu xool jëf yëpp.
Jëfal Yàlla gën ci.
Jëfal Yàlla gën ci.
Nee na bi mu xoolee jëfal Yàlla it.
Ba mu xoolee jëfal Yàlla it.
Mu xool mboolem jëfal Yàlla it.
Mu xool mboolem jëfal Yàlla yëpp.
Ba ci gën.
Ba ci gën.
Gën cee gaaw.
Ba gën cee gaaw.
Muy joxe aw ñam.
Moo joxe aw ñam.
Mu féetewoo ko.
Mu féetewoo ko.
Kon maam Cheikh Ibra ci loolu la nekk.
Nee na kon maam Cheikh Ibra Fall ci loolu la nekk.
Ci la nekkal njabootam it nag.
Ci la nekk ci ak njabootam.
Ci liggéey ci la yar njabootam gépp nag.
Nee na liggéey it ci la yar njabootam gépp.
Dégg naa sax am koy wax naan Baye Fall dañuy wër di yalwaan di togg ay ndogu.
Nee na am na sax ñu wax naan Baye Fall yi dañuy war di yalwaan di togg ay ndogu.
Yan.
Yalwaan sax ayut.
Sëñ bi nee na yelwaan daa ayut.
Ndax Yàlla moo ne saraxe leen.
Ndax Yàlla moo ne saraxe leen.
Kon Baye Fall bi moom.
Kon Baye Fall bi moom.
Day gàttanu jëfi Yàlla.
Day gàttanu jëf Yàlla rek.
Ndax Yàlla la mu fonk ba def leen ko.
Ndax Yàlla la mu fonk ba def leen ko.
Soo mu ko nangu.
Soo amul ko nangu.
Kon ña koy def fu ñu jëm.
Nee na kon ñoo koy joxe kon ñoom fu ñu jëm duñ ko am sax.
Waaye nag jëf jii nag.
Waaye nag jëf jii nag.
Ku ko gis.
Ku ko gis.
Xam ne du jëfi yalwaan.
Xam ne du jëf yalwaan de waaw.
Boo wëree ndog yi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Fall dañ koy toggal Sëñ Bàmba te Yàlla tax.
Nee na soo wëree njaboot ak Maam Cheikh Fall gi toggal Sëñ Bamba ay ndog te Yàlla tax.
Boo ko xoolee.
Boo ko xoolee.
Bis bi Yàlla sàkk.
Bis bi Yàlla sàkk.
Ndog yi Baye Fall yi togg.
Ndog yi Baye Fall yi togg.
Romb na 100 million.
Romb 100 million.
Boo dajalee ndog njaboot Maam Cheikh Fall gépp laa xam.
Boo dajalee njaboot Maam Cheikh Fall gépp nag la wax.
Bu mu neex nga mathématicien bu mu neex nga dem évaluer ko.
Nee na mathématique bu mu neex bu ne nga dem seet loolee ba xam.
Waxe sànni noonu kenn ku nekk dugal kër njaboot Maam Cheikh Fall yëpp.
Nee na mathématique bu mu neex boo yeboo nga dem kër Maam Cheikh Fall lépp seet lépp mënu nga xam sax.
Waaw, nga dugg ci rek.
Waaw, si mi neen dugg sax waaye sax mënu koo xam.
Nga dem nga calculer.
Nee nga dem calculer.
Def sa mathématique.
Def sa mathématique.
Nga wàcce ko.
Wàcce ko.
Ëpp na 100 millions par bis.
Nee na ëpp na 100 millions par bis.
Loolu kenn saraxewu ko.
Loolu kenn saraxewu ko.
100 millions par bis.
Sarax sax ku ñu dem lañ koy jox.
Buur màkk sax du ko saraxe.
Dafa am loo xam ne si moom mooy Cissé.
Même egg.
Waaw.
Moo tax li may wax waa jamono laay waxal.
Sëñ bi
ndax waa jamono laay waxal.
Sëñ bi nee na waa jamono lay waxal.
Ndax nun.
Ndax nun.
Dañ fay nekkal Maam Cheikh Ibra.
Dañ fa nekk Maam Cheikh Fall.
Te Maam Cheikh Ibra nekkoon ci lu wér.
Te Maam Cheikh Fall nekkoon ci lu wér.
Nekkoon ci lu wóor.
Nekkoon ci lu wóor.
Bëri na te ñun fi naw ci wàllu Yàlla Maam Cheikh Fall lañ am moo leen ko sédd.
Nee na bari na ñu bari loo xam ne ñu leen naw ci wàllu Yàlla.
Lañ am cër ban am.
Lañu am Maam Cheikh Fall moo leen ko sédd.
Cër ban am.
Cër bañ am ci Yàlla.
Ànd ak seen mbooloo.
Ànd ak seen mbooloo.
Di ci yëngatu.
Di ci yëngatu.
Boo ci génnee Maam Cheikh Fall mu jeex tàkk.
Nee na loola boo ci génnee Maam Cheikh Fall da jeex tàkk.
Nañu warmaal Maam Cheikh Ibra te Yàlla tax.
Sëñ bi nee na kon nañu warmaal Maam Cheikh Fall na kon Yàlla tax.
Nañ ko warmaal nag. Ndax ay yëf yu bari.
Ndax na ay yëf yu bari.
Benn dafa jaboot.
Nee Maam Cheikh Fall daa jaboot.
Ni ñëpp jaboote.
Ni ñëpp jaboote.
Te nit loo wax ci waajuram da koy métti.
Te nit ki loo wax ci waajuram da koy metti.
Boo doon lim trois fois la ci Sénégal kenn ëpp ko fi ay sët.
Nee na trois fois la boo doon lim Sénégal kenn ëpp ko fi ay sët.
Boo doon lim li mu defal Yàlla Sénégal kenn defalu ko Yàlla.
Nee na boo doon wër Sénégal gii mbaa ci àdduna li mu defal Yàlla kenn defalu ko Yàlla.
Turu suñu borom yi muy kalimatu laa ilaaha illallaah fa mu ko yóbbu kenn yóbbu ko fa.
Nee turu suñu borom wi muy kalimat laa ilaaha illallaah.
Ba diine lislaam wàccee léegi nag laa wax.
Fa mu ko yóbbu ci Yàlla fa mu ko yóbbu kenn yóbbu ko fa.
Waxuma Sénégal la ba diine lislaam wàccee léegi.
Nee bu diine lislaam wàccee ba léegi nag.
Fa ko Maam Cheikh Fall yóbbu.
Fa ko Maam Cheikh Fall yóbbu.
Ak lim ci liggéey.
Ak lim ci liggéey.
Li ci njabootam di liggéey.
Li ci njabootam liggéey.
Talaata ju nekk maanaam ba wóore Sénégal gépp ak tudd Sénégal ñi ngi fi yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah gii.
Nee ba wër Sénégal mbaa ngi àddina bii kalimat laa ilaaha illallaah ñi mu ko yëkkatee kenn yëkkatu ko fi.
Nañ ko wormaal ngir loolu.
Nee na nañ ko wormaal ngir loolu.
Bu dul loolu it.
Sëñ bi nee na bu dul loolu itam.
Wormaal ko ngir mbooloo mi ànd ak moom ngir Yàlla.
Nañ ko wormaale mbooloo mi ànd ak moom ngir Yàlla.
Waaye nag man li may waxal mooy ñi jiite réew mi laay waxal léegi. Ñi jiite réew mi laay waxal.
Sëñ bi nag nee na léegi moom.
Waaw.
Njiit réew mi nag lay waxal. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nag léegi lay waxal.
Jàmm ji sax ci réew mi dañu wormaal Cheikh Ibrahima.
Nee na su bëggee jàmm sax ci réew mi.
Waaw.
Nañu wormaal Cheikh Ibrahima.
Ndax boromu njaboot kenn dëkki di ko tooñ.
Nee borom ak njaboot kenn dëkk di ko tooñ.
Moom bu fayul.
Nee na moom fayu itam.
Bu njaboot gi fayu du ko yëg.
Bu njaboot gi fayu kat moom du ko yëg.
Kon nag nañuy wax jàmm ci maam Cheikh Ibra.
Nee na kon nañuy wax jàmm ci am Cheikh Ibra.
Ci njabootam.
Ci njabootam.
Ku ko mënul nga maandu ci moom.
Ku mënul nga maandu ci moom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci Mbàkke, ànd ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Jëmm ji nag ñu jàkkaarloo mooy Serigne Saliou Ndiaye moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di jàmbaar lool, di borom xam-xam, ngeen xam ko bu baax, muy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ibrahima Fall dénkaane woon.
Waa Cheikh Ibra dañoo wax ne ba mu dëkkee Ndar dafa ne woon kat doom Bamba ji dañ tubaab bi dañ ko laaj ne ko kër yi de bëri na lool, donte ku dëddu àdduna nga it, ku bëgg sëñ Tuubaa nga it, waaye kër yi de bëri na lool. Mu ne jub bu bari kër gi, kër yi jubluwuma ci ak moomeel, damaa xam ne yoon wi dana rëy, dana riir, dana xumb, ku jébbalu nag say bokk génn la, te kun génn maa lay fat.
Te Yàlla.
Waaw, loolu moo waraloon kër maam Seera Faal yi bari. Tab gi nga wax ci sëñ Modou Ablaye nag dañ koy delloo ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra la ko royee, ndax Cheikh Ibra Fall xàmmewutoon moom doomu aadama rek la xamoon, xàmmewutoon fu nit bokk. Teral na ku ne, Cheikh Ibra may na ku ne alal, dimbali na ku ne, yërëm na ku ne, jàppale na ku ne. Misaal moomu nag moo nekkoon ci moom. Sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Ablaye maye na ci njaareem ba mayee ceeb bu nu war a suusal, war koo sóorub añ. Sëñ Modou Ablaye yónnee na ceeb ba mayee ko.
Mooy loo xam ne dañ koo tay mu jël ko ci inde gi.
War koo sóor, sëñ Modou Ablaye jël na ko def la ko ci saaku mayee ko.
Tubarkàlla. Li ci cosaanu ndog yi, lan nga ñu mën a wax ci ni ko sëñ Modou Ablaye daa toggee te nga fekke ko yow tam jëlee woon ko sëñ Ablaye Fall Ndar?
Waaw, damay sëñ Modou Mamoun, damay dellu tuuti ci histoire. Xam nga dafa siiw ci histoire ñu ne ndogu yi njaareem la ko Cheikh Ibra njëkk a toggee. Loolu lu siiw la ci taarix. Waaye Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Mamoun, kees la njëkk a toggee ndogu, teg ko ci saxaar bu fekk sëñ Bamba njaareem. Dégg nga li ma la wax? Cheikh Ibra ndogu kees la ko njëkk a toggee, teg ko ci saxaar mu wàcc njaareem, ñu yot ko sëñ Touba kër gu mag. Bi mu toxoo nag Jurbel définitivement 1915 net ci la nu nag ci la wootelu wax waxam ju réy ja, mooy kara ba sëñ Touba wooteloo kër gu mag, bind arafam wa di laaj am ñu ko mënta firi. Cheikh Ibra wax ne sëriñ Bamba taa tànk keef la wax, mooy 29 fan ci baraxlu. Daal ne sëñ Bamba sama sang bi nee na weeru koor mu ngi waaj a ñëw di ganam, nañ ko ko teertule. Keroog Cheikh Ibrahima nga ne sëñ Massamba Ndiaye wàqi ak sëñ Modou Mbaye Issa ak sëñ Yaaram ak Baye Cheikh Tall Galo ak Cheikh Atoumane Diop.
Jërëjëf. Lan ngay soññee mbokk yi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Modou kii taalibe sëñ Modou Ablaye yi, te ngay jëwriñ ci kër gi nag, ndax jàmbaar nga lool, sëñ bi yàgg na laa soññeloo.
Waaw, soññee bi de weesut fu Baye Fall nekk rek, ndax kër Cheikh Fall amut, ay kër Cheikh Fall amut, ay Cheikh Fall amut, mennum Cheikh Ibra Fall am mooy maamu ñëpp. Dégg nga, dama ne ay Cheikh Ibra Fall amut, Cheikh Ibra Fall am mooy kenn, mooy maami ñëpp. Waaye nag ku gis lu wow da ngay sañ ne lu wow a ngi, waaye ku ne jàkk sëñ Modou Ablaye xam ne jëfam wow na kongu. Sëñ Modou Mamoun fu sëñ Modou Ablaye bàyyoon këram, njabootam yóbbu nañ ko fu ko romb. Lim daa wax ne nag ne balaa ngeen maa xam ma woon leen gannaaw. Danaa wax ne nanañ Sàmba mënul gannaaw man kanamam. Wax nañ ko ñu ne waaw, mu ne man Modou Ablaye bokk ma ci.
Jërëjëf.
Ku sëñ Ablaye Fall nag amel bor ba ma poñee man Modou Ablaye ma fay la.
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci kàddu yu am solo yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon li leen doon toppal fii ci Kër maam Cheikh Ibrahima Fall mu Serigne Cheikh Jëmm. Liggéey bu tedd bi tey xam nga ñaareelu kumta la. Serigne Cheikh Bintou Fall tey di fi jëmm sëñ Mour Ablaye. Àndoon ak mboolem njaboot sëñ Mour Ablaye gi yëpp. Ànd ak mboolem taalibe ak jëwriñ yi. Ñu indi woon seen i ndogu. Dañ koy teel a indi nag ndax waxtu wi dafay fekk sëriñ bi ne ci wàccaay yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye ñoom suñ noppee rek daanaka dañ koy daal di yanu indi. Bu ñëwee ne sëriñ boole ko ndog yi yóbbu ko. Kon ñu ngi jaajëfal baax sëriñ Cheikh Bintou di ñaan suñu borom rek dool ko fa yàggal baax. Jëf ji rëy na lool. La fi bàyyam bàyyi woon daal da koo yokk te Cheikh Ibra Fall ne ku yokkul yaa wàññi.
Dëgg la.
Jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye ci jàppandi gi ak yàgg nga ñoo taxaw itam ci yu bëree bëree bëri. Jaajëfal baax a baax jëwriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mën nañu àndal liggéey bi ak mboolem murid yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Daje nañ fekk waa sëñ Cheikh Ngounda Fall itam, sëñ Maam Saliou jiite leen.
Sama xarit.
Ñu ñëw ñoom itam ci Maam Saliou sëñ Cheikh Ngounda ñëw ngir indi si li nga xam ne mooy ñaareelu kumte yi. Tey kër gi foo sànni mbàtt mu takk, mel na ni kenn xaju fi, waaye jëfi Cheikh Ibra Fall rek nii lay mel. Ñoo ngi ñaan yàlla na yàgg ci loxol mboolem jëwriñ yi. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.